الله أكبر. الحمد لله رب العالمين.
Xam nga li tax mu doon imaam? Dafa bëggoon xayral anaam, sëñ bi ko fal xayral imaam. Danaa la wax nag kañ la woon bis bam ganee àdduna moom, fa la ñu naa Daarul Halim, moom la wolof yi waaye ndaam. Seex Abdourahmaan ma nga fa woon, muy ñetti fan ci utam xarit. Sëriñ bu mag bi ni bërit ni nañ ma wool sama xarit, am naa fi gan gu doy kiimaan. Nañu ma wool Ceerno mu ñëw, ma wax ko lool mosul la xew fenn fu dul fii. Ceerno ñëw, lii la ko yónni daa di ñaan. Danaa la yónni nga tudd gan gi, sa yoon wi na gudd, ngir loo dajeel duñ ko tudd, yawmal xiyaam du gis safaan.
Ñi nga xam ne dañoo gëm ne bari na wax juy jàll joo xam ne noppi moo ko gënoon fuuf. Gëm nañ ne itam ne attaques yi ñuy dégg mu mel ne jëm ci yoon weeg jëm ci sëriñ bi, li ci ëpp solo ci ñun mooy noppi ci, ndax xeexal koo xam ne dafa jéggale woon, dafa ba dañ koo tooñ bëccëgu ndar kam def ba tële mu baal leen, te boobu mënoon naa fayu. Sëñ Tuubaa jàmm ji tax na mos a dem fenn, mosuñ ko woo fenn ba muy dem ànd ak nit sax wala nga ne dañ koy woo Ndar ba muy dem, ba maam Cerno ñoom dikkee boobu ba muy dem mënoon na ànd ak mbooloo. Min koy woo fii ci Mbàkke ci suñ mbokk moomee ma ba muy dem, ñu nekk ci kër gi ñëpp ñoom doon jekk-jekk gis mu war fasam gën ba ndégal loolu buy jotee ñu ca topp, waaye waxut kañ kañ kenn dem. Ba muy dem ci géej gi itam, ba mu jógee Ndar ba muy dem fa noonu, ba muy dem ci géej gi. Kon koo xam ne wutul wéttal ci dara, yaakaar naa jërut xeexal. Kon nag yaakaar naa nan ko bàyyee rek, képp ku ko song ñëpp dana gis nga daanu ci suuf sa kenn du la laal, ndax ki koy bëreel mooy mbër mu mag ma, sunu borom. Kon yaakaar naa man xel man na noo dal ci bàyyi ñi wax aka dal telli telli du am njariñ, ndax mel ne bu ñu leen dee tontu day mel ne li ñuy def am nañ yëg nañ ko. Wax dëgg Yàlla, njabootu Serigne Touba gi nga xam ne fekk naa leen fi moom, mosuñu am soxla ci loolu. Kuy wax ci sëriñ bi dara, sëriñ bi mos déggal sëriñ daal lam ci tontoon, ca ka bindoon ci journal ba, Sëriñ Saliou dégg lam ci tontoon. Kon nag nan bàyyi sëñ bi ci wet googu moom, teewul xulool jël xeexal. Man na boppam. Nee na man Sàmba mu mënt kanam man ginnaaw moom bokku ci. Comme mën na kanam mën na ginnaaw, ku ko song nan ko bàyyi ak moom. Kon ba ñu ngi sant bu baax sëñ Fallou, di sant maam Cheikh, di sant mboolem ñi teew ñëpp nag, di sant di beral ak cant nag suñu doom yi nga xam ne ñoom lañ dénkoon bis bii, suñuy doom ak suñuy jarbaat. Ñu ngi leen di gërëm ci taxawaay bi ñuy taxaw ren jii, te di leen soññ nag ñu gën a góorgóorlu, xam ne lii ñu leen dénk yéen dong dénkuñ leen ko, kër gu ne lu mel nii am na fa, ñu dénk ko ñooña. Gis ngeen itam na ñooñooy doxe. Kon nag ngeen góorgóorlu ba nañu ni ñëpp kër yëpp yi def bu ngeen ci kanam man. Ay gone ngeen ñu ci bari dëgër gun, waaye nag man lu li gone def sax lay ëpp yaakaar ci lu mag def, ndax avenir ci gone yi la ne. Kon nag te yéen ñëpp Yàlla def na ci ëpp dañ nañu réer ci yéen a maase, mën ngeen a jëflante ci lu bari. Kon nag li ci des mooy ngeen am pas-pas bi rek ak dogu gi, fexe ba lii ngeen di ko waajal bu baax a baax, li ci war lépp ci waajtaay ngeen di ko def, mooy tax ni ngeen bëgg mu mel ni mu mel ni. Te seen maam ji kat ñuy wooteel moom yomb naa wooteel. Yàlla def na nit ñi bëgg nañ ko, sopp nañ ko, am nañ ci moom yaakaar, te doyaluñ ci moom. Kon nag saa bu ngeen ku wootee jëm ci moom, te woote wu fullu ci fulluwu ci yow, foo bëgg yegg danga fa yegg. Kon nag ñu ngi leen di soññ ngeen di gën a góorgóorlu bu baax, di gën a dajale, di gën a boole seen bopp, boole li ngeen man ak li ngeen am ci jëmale ko ci bis bii. Ngeen fexe ba jéego bii ngeen seq ren, bu dee ngeen seq bu ko ëpp fuuf. Te bu ngeen ko defee rek, bu ngeen ci dogoo, Yàlla dana leen ci dimbale ba fu ngeen bëgg mu egg fa. Loolu laa ñu ngi leen koy dénk bu baax, di leen gërëm bu baax, di leen sant. Ñu ngi gërëm bu baax mboolem fi nga xam ne jaar nañ fi, ndax xam ngeen ne màggal gi Sayen bale leen ko tàmbali woon, am ay waajtaay, am na ñeenti waxtaan waajtaay yu ñu ciy def. Bu njëkk bi ñu ngi ko defe woon Daaru Salaam, ñu fekk fa suñuy bokk ak suñ ci Asta Waalo, ñu taxaw ca taxawaay bu rafet. Ku ne xam na li boole Sëñ Abdou Khadir ak Sëñ ci Asta Waalo, waaye ak li ko boole ak njabootam. Loola taxoon ñu tàmm ko dem fa. Ban fa demee itam lan fa doon yaakaar lépp fekk nañ ko fa. Teraanga yi mën na sëkk, waxtaan am na solo, bokk yëpp teew nañ sax. Ban fa jógee ñu ñëw Gede kër Sëriñ Baara ñang, fekk fa Sëñ Abdourahmane mii, moom itam tubaarkalla xam na li mu bokk ak Sëñ Abdou Khadir. Sëñ Baara moom mook Sëñ Abdou Khadir moom itam moom Cheikh Sall rek la, noonu la mel, ñoo bokk lépp. Ba noppi nag jaxasoo woon lool lool lool. Sëñ Abdou Khadir fonk ko, am fu mu ko teg bu wér, Sëñ Baara fonk ko, am fu mu ko teg bu wér, batale ko ak boppam. Loola taxoon ñu demoon fa, moom itam fekk fa Sëñ Abdou Rahman ak njabootu ak Sëñ Baara yépp. Moom it la waroon ci bis ba ci teraanga ak waajtaay ak waxtaan yépp, tubaarkalla. Fekk fa sunu mag soxna May Muunatu, moom itam tubaarkalla la ko waroon ci bis bi lépp def na ko, ànd kook njabootu Sëriñ Abdul Baaxe. Foofa bu toon soxna May itam wan mën nañ faa dem waxtaan kër Sëñ Abdou Khadir, ndax diggante Sëñ Abdou Baaxe ñépp xam nañ ko, ne ko fi ko Sëñ Abdou Baaxe tegoon ci fonk ko ak doyloo ko ak fi ko sëñ bi tegoon. Kon bu toon soxna May mën nañ faa def waxtaan, waaye ñu fekk fa rek suñu soxna May comme ni ñu ko baaxoo def, day am waxtaan woo xam ne benn bi nu koy jëmee ci njaboot Sëñ Abdou Khadir. Moom it bañ ca defee mu sonn ca lool, la ca war lépp def na ko. Ñu gërëm ko bu baax, sant ko bu baax moom it, ndax xam na ne moom la ñuy liggéeyal, moom mooy sunu mag, di sunu xarit, di sunu lépp moom itam. Tey jii nag ci leen doon tëj waxtaan yi gëm ne mooy waajtaay màggal gi, muy conférence bi moom ñu jox ko suñuy doom ak suñuy jarbaat, ñoo ko doon taxaw. Tabarkàlla, sant nañ ci baax, liñ ci doon séntu moom it am nañ ko ci bu baax a baax. Li ci des nag mooy gën a góorgóorlu rek, ca xam ne lu ñuy def par at la, ca lu ñu waajal la, lépp la waajal du la mën. Kon nag ngeen fonk ko, waajal ko bu baax. Ñu ngi gërëm bu baax presse bi nga xam ne ñooy ñëw itam, ban tàmbalee ba fi ne ñi nga ànd ak ñun guddi ak bëccëg, muy taw lu mën doon, fu dem ñu fekk ñu fa. Kon nag ñoom ñu ngi leen di sant bu baax ci seen taxawaay, ndax ku ne xam na ne média mooy doxal lépp, kenn mënut a dox léegi ci àdduna ci ànd ak média. Kon nag ñoom it ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax. Ñu ngi sant ñëpp nag, di sant bokk yëpp, di sant soppe yi ak wëllëre yi. Sëriñ Moodu daf daa wax ne Sëriñ Abdou Khadre lu ma ca woote, soppe yi ak wëllëre yi ñoo ci mën taalibe yi, ndax ay moom loolu da ci am doole ñu ko am. Kon nag soppe yi ak wëllëre yëpp ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di sant waaye njabootu bopp mu taalibeem yëpp itam, di sant daayira yi nga xam ne ñooy daayira yi kër Sëriñ Abdou Khadre, fédération Touba bi ci njiitu Mamor ak ci fédération locale ci Cheikh Goumbala, ñoom ñëpp leen waral ci bis bi tax na ko. Di sant waa Italie ci njiitu Mamor Sànq, moom itam leen war ci bis bi taxaw na ko. Di sant ñëpp daal, di gërëm ñëpp. Lii dañ ko doon tënk rek, xanaa li des dañuy bàyyi ba incha Allah ba ca cérémonie bu jeexee, cant ya ca war nag ñu soog koo delloo ñëpp. Kon nag ñu ngi sant ñu fi teew ñëpp, di sant suñu doom yi fi doon jàllale. Ñu ngi sant ña fi doon, ñi nga xam ne jàllale nañ fi ñëpp ay kaddu di suñuy jarbaat, seen Cheikh Mbacke mi fi jàll léegi, sunu jarbaat ak sunu sët boobu doon def way yi, tubaarkalla, am na solo lool, di Seex ak
Sëñ Omar.
Ak sëñ Omar, waaw, moo doon jàng. Waaw, sunu sët boobu moom tubaarkalla, way am na solo lool, xale la waaye tubaarkalla, way na waaye maamam way.
Sëñ Omar Bousso mel ne mu ne jumaa ji, sëñ Omar.
Moo ko jur.
Mu ne woon jumaa ji.
Waaw, mooy bàyyam.
Mu ne ko sëñ Omar Fati mu ne sant moom.
Waaw, tubaarkalla. Waaw, jërëjëf, ñu ngi sant ñëpp daal di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Mbakke, tubaarkalla, beesalaat nga nu peq. Ku ne ku ne dana dégg ni Sëriñ Tuubaa day dellu siwaat nga nu ku jekku ay noonam ba noppi jéggal leen. Mbakke, loolu am na solo lool. Li nga indi ci wax ji it am na solo. Kilifa du tontu. Jërëjëf Mbakke. Waaye rafetlu bu baax teewaayu maam Cheikh Mbakke moom sëñ Xaadim Awa Ba. Taxawaay bi rafet na lool. Léegi nag ñu tàllal sëriñ bi ñaan.
Sëñ bi ñaan wax na ba pare. Baax na. Ñu ñëw ñan la? Sëñ Omar Bousso ak sëñ Cheikh Bousso Assane, seenu teewaay dafa rafet. Sëñ bi ni kon ñoom itam, ñoom nag dañoo moom kër gi, ci kër gi lañu bokk. Lu fi waay def ñoom nga ko defal. Waa kër sëñ Daam Abdourahman ñoom itam ñëw nañu, ñoom it ci lañu bokk. Tubaarkalla, moo tax sëñ bi di dab dabaatal, ndax sëñ Abdou Xaadir ñëpp da ko bokk te mu sedd ñëpp. Kon Mbakke, xol yépp sedd na, ne ñëpp tàllal. Amin Mbakke, amin.
الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين.
Xam nga li tax mu doon imaam? Dafa bëggoon xayral anaam, sëñ bi ko fal xayral imaam. Danaa la wax nag kañ la woon bis bam ganee adduna moom, fa la ñu naa Daarul Halim, moom la wolof yi waaye ndaam. Cheikh Abdourahman ma nga fa woon, muy ñetti fan ci utam xarit. Sëriñ bu mag bi ni bërit ni nañ ma wool sama xarit, am naa fi gan gu doy kiimaan. Nañu ma wool Ceerno mu ñëw, ma wax ko lool mësul la xew fenn fu dul fii. Ceerno ñëw, lii la ko yónni daa di ñaan: danaa la yónni nga tudd gan gi, sa yoon wi na gudd, ngir loo dajeel duñ ko tudd, yawmal xiyaam du gis safaan.